Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, amaat lii di kontante ak mbégte bu baax a baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay. Am na kontante bu baax a baax dalalaat nag kii di docteur Ousmane Mbow, nga xam ne nag ci biir site bi ak mën naa ne li ci biir bitim réew, rawatina biir diaspora bi, kenn du ko fi présenté di, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la, rawatina li nga xam ne mu ngi koy def ci biir réew mi, di ci doxal bu baax a baax, rawatina jaam Yàlla yi. Ay ñu bëri seede nañ ko, rawatina ay dongoom ak ñi nga xam ne mu ngi leen di ñaanal saa su nekk. Kooku nag ku Yàlla may la, du ma toogati fi di ko présenté ndax ñu bëri xam nañ ko. Aca moom laa leen di dalal tey, ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo yu alaa daw mi. Xam naa nag vidéo bi moom ku ko topput ba mu jeex bu ma ci woo mbaa nga naan vidéo bi nga tourné woon ci kii nu mu demee ak yooyu noonu, ndax lu am solo dinañ ko fi wax tey. Docteur, ma bala nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh, maa ngi lay fay di la wax bismillah ci sa kër. Di nuyu waa 221 yëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu kilifa yi nekk ci diina ji. Di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te wér. Di nuyu kilifa aada yëpp. Di ci jiital ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci réew mi, muy président Macky Sall. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tawfiix ci li ko Sénégalais yi di xaar.
Amiin.
Ak mboolem ñi nekk ci ronam, bismillah Cheikh.
Tarkal. Jërëjëf docteur Ousmane Mbow, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di kontante bu baax a baax ci seen yooyu set yooyu te ànd ak dal. Am nañ ci kontaan bu baax, dinaan la bismillah, dalal jàmm. Aca balaa maa tàmbali nag, daam loo xam ne fan yii nii dañu ci sonal, ndax ñu ngi ñu ci woo fu nekk, rawatina mu di waa bitim réew, biir réew mi ak bitim réew mi, rawatina waa bitim réew. Mu di lan? Ñu ngi ñuy woo di ñuy wax yenn ci say naataango laa mën a wax te di ma baal, mu di sëriñ si nga xam ne dañuy dóor, ndax noonu lañ koy wooye. Nit ki woo la, nga laaj ko xaalis, mu jox la alal jurut jeex, nga war koo ñaanal, nangu woo koo ñaanal. Xoola loolu ni mu mettee, doy waar. Fu nekk nag ñu ngi ñu fay clamé, di ñuy woo kar kar, te du ma defut nii. Dañuy yaakaar ñenn ñi, dañuy yaakaar ñun dañoo am complice yenn yi seen diggante ak sëriñ si. Ñun déedéet, yéen lañ fi nekkal, seen bànneex la ñuy dabu, du ñuy xëy suba ba ngoon, yéen a tax ñu nekk fi. Ñi ko fi def nag di ko fi jaar di koy def, lenn dina am du ngeen ko fi gisati, ndax ñun képp kuy dóor du jaar fii ci biir site bi. Doxuñu ci caaxaan, ñun ci njub lañ xam, liggéey. Alors foppa nag, balaa maa jeexal dama naan bàyyi la nga nuyoo laata may def yeneen ak yeneen, ndax ni ma ko waxee saa su nekk di koy jàllale feneen, noonu laa koy jàllale fii pour ñëpp xam ko bu baax a baax. Ñu bala nga continuer.
Barakallah fiikum. Benn hadis rek laay wax. Xam nga yonentu alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne mu jëg jamono am na ñoo xam ne utam alal luñ faale araam na wala dagan na. Laa yubaalil mar'u min al maali am min xalaalin aw min xaraamin. Yonentu bi nee na mu jeg jamono dana am ñoo xam ne ci wàllu alal duñ faale dagan na am araam na. Xam nga nit ku la oo jox la xaalisam, li war mooy nga defal ko ñaan. Waaye xam nga dafa am ñett yonentu waxoon ne amuñ cër si Yàlla. Man asbaxa wa dunya akbaru hammiha fa laysa min Allahi fi shay. Yonentu bi nee na ku xëy sa itte bi gën a mag mooy àddina, mu ne amoo benn, amoo dara ci Yàlla. Ku ragalu di Yàlla, amoo dara ci Yàlla. Ku mbiri jullit ñëpp itteelut, amoo dara ci Yàlla. Jëf yu ñaaw yooyu dafay dugg ci rek ma bëgg a wax. Nit ki nag su fekkee ne ragalut Yàlla, mënta ragal keneen. Te am na jëf yoo xam ne ñàkk a ragal Yàlla mi la gën a jege, loolu rek moo koy waral. Métier moo gis nag dana am ñu sa dugg, fekk bu métier mi doxutoon duñ ca dugg. Maanaam duutoon seen métier, dañoo dox ci yeneen biir ba te ñu ne bii moo gën a yomb, nañ sol dara, sëqal karaw, sol ay mbaxana rek, déglu borom xam-xam yi, capté seen ni ñuy waxee, ñu waxee ko. Ñooñu ne buñ jëfee rek nga xam ne bokkuñ ci borom xam-xam yi. Maa ngi leen dénk ñu ragal Yàlla, alal du dara.
Waxati ko de.
Alal du dara. Alal du dara.
Mu ngoog. Waaw. Mu ngoog. Acca kon am na solo fa mu daanele. Balaa maa ñëw sax, ndax ni nga koy waxee alal du dara, waaye dafa mel ni ñenn ñi da leen a tiital. Àdduna bi daal pour ñoom daw rek mbaa ni ñu koy waxee dóor. Mais comme li may wax saa su nekk rek, mu di ci biir ni ñu koy waxee ba léegi, ba dinaa ci dellusiwaat bu baax a baax, ma gën a yaatal, ndax doo gisee ñu bëri daanañ fi jaar. Balaa maa dugg sama biir question yaatal, kenn gisatu leen fi.
Mooy li ma lay wax rek, fii caaxaan mënu fee dugg. Ñu bëri jaaroon nañ fi, xam nañ leen fi, ràññeeku nañ fi. Doo gisee gisatoo leen fi, ñun duñ leen bàyyi ñuy jàll. Dooy dóor moom fii mënoo fee jàll. Awa salaam. Acca, baax na, ma ñëw nag ñu yaatal, ñu dugg ci li nga xam ne saa su nekk nit ñaa ngi la ci xaar, ndax da nga ciy def lu taw féexe. Xam nga fan laa njëkkee tey?
Waaw.
Su fekkoon da nga may defal ci tënk wala ci résumé, mooy maanaam lii di taxawaayu kilifa diine yi ci biir réew mi ak xew-xew yi nga xam ne amoon na fi jëmale ko ci coowal Ousmane Sonko li, lan lay doon?
Waaw, d'abord sant Yàlla, parce que maanaam réew yi yëpp tey ñee nañ Sénégal ndax kilifa diine yi.
Tarkal.
Mbiru Ousmane Sonko, bu fekkoon kilifa diine amu ci réew mi, kon réew maa ngi tàkk ba tey. Moo tax muy Ousmane Sonko, muy ñiy politique, muy président de la République, sant na Yàlla ci réew mi mu jiite. Ndax am na réew yi mu doon gars yi mën nañ ko fekk ci palais ba.
Waxati ko de.
Loolu rek kese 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 jar nañu fonk kilifa diine yi. Bi affaire bi amee, problème bi tàmbalee, xam nga président Macky Sall ak président yi fi jaar yëpp, seen numéro direct kilifa diine yi dañ koy am. Loolu cër buñ jox kilifa diine yi la. Bi affaire bi amee, ku ne xam na ne kilifa diine yëpp wax nañ ak moom téléphone. Te loolu kër goo dem rek seede nañ ne seen kilifa wax na ak moom téléphone, parce que waxoon naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man araada an yansaxa lizi sultaanin fala yubdihi. Képp koo bugg a laaye biir ku Yàlla jox nguur, bu mu ko feeñal. Su ko defee ma ne la loolu la ñuy njëkkee ñoom. Buñ ko defee ba pare jëriñu dara, ñu seedeel public bi ne wax nañ loolu. Ku ci mel ne Cheikh Habib Sy oote na Walfu, te ooteem bi am njëriñ lool, ñu bari oote. Waaye sëñ Muntaxa it doomam moom it def na audio wane ne sëñ bi wax na. Cheikh Mamadul Mahi Ibrahim Niass waxal na boppam publiquement ci jumaam, wax joo xam ne daanaka mën na 30 minutes, boo xam ne lépp loo xam ne réew war na koo doxee, wax na ko ci waxtaan bi. Wane ne wax nañ ci suuf te ñu ngi nii di wax ci kaw. Kon su ko defee muy waxtaan wu am solo, te mu nekk nit koo xam ne fii mu toog lay toog di régler problème yi am Nigéria. Te Nigéria taalee bàyyi rek ëpp nañ 70 millions. Xam nga 70 millions ku leen ilif, Sénégal gi nga xam ne si 16 millions la, du dara ci sa public.
Waaw.
Boo demee Ghana, public Ghana yëpp taalee bàyyi lañ. Boo demee Soudan, réew yi mu écoupé ci àddina bi, xalifa général boo xam ne international, du xalifa général national. Kooku mu ngi réglé ku ne xam ne ku gis na gàmmu Nigéria bi, muy dajee boo xam ne gannaaw buñ wax bu moyee aj bi ak coupe du monde, amul dajee bu ëpp mbooloo noonu. Boo buggee dugg ci stade bi, 2 fan ngay jiitu, lu ko mooy doo dugg ci stade bi. Buñ ne tey la, boo ñëwee ba tolloo lu tolloo 15 kilomètres dootoo mën a demati. Kon su ko defee kooku lim ilif moo ëpp Sénégal. Sénégal lu tuuti la ci njabootam.
Lu wër.
Aywa, kon su ko defee sant Yàlla am na it, parce que président bi wane ne dégg na leen. Donte ñu ngi ñaan beneen yoon mu teel a wan ne dégg na leen, parce que waxam daa am lu bari lu mu liggéey moom président.
Dégg naa leen. Te di bañ a tànqamlu rek.
Ba pare beneen bi ci tegu mooy fitna bi yëpp xañ na buñ tëjutoon Sonko du am fitna bi yëpp, parce que fitna bi yëpp buñ Sonko miñ tëj rek moo ko waral. Te loolu xañ na bu ñu temps bi yaatale danañ ñëw ci lan moo tax Sénégal yi dem ba jàkkaarloo Macky Sall ci méthode bii. Lan moo xew ci mbiri Macky, président Macky, ba loolu am.
Li la ci mbóot yi.
Jàngat boobu danañ ko def ci daayir, danañ ko def ci baatin. Kon su ko defee Sénégal nañ sant Yàlla daal, kilifa yi ñu am nañ xam ne ay citoyen lañ, mais duñ citoyen ordinaire, dégg nga.
Waaw.
Te loolu président bi wane na ko, parce que dañuy wax ne dafa wax ne sëriñ citoyen ordinaire la, parce que ñoo am carte d'identité comme ñëpp, benn carte d'identité lañ am, waaye cër yi nag bokkuñ, cër yi bokkuñ.
Ba muy yéeg. Waaw, mu ngoog de.
Nit nga may nit, waaye nag dañoo ëppante daraja.
Am na lu wër.
Nit ñi dañoo ëppante daraja. Yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. Ñi gëm Yàlla ñëpp benn lañ, waaye ñi gëm Yàlla ña ca xam Yàlla nee na ñoo ëpp daraja. Kon su ko defee Firawna sax bi Moussa Yàlla di yónni Moussa ci moom, Dooleem tax mu ne ko bu ngeen demee yéen ñaar yaak Aruna na ngeen nooyal, ndax dafa am doole te doole ju ko jox Yàlla. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel yéen ñëpp, di ndokkeel Sénégal, di ndokkeel président ci taxawaayu kilifa diine yi.
Mujj naa nooyal ndax loolu la waroon a njëkke bàyyi tànkam lu bay. Dama naan diir taxaw def benn deltu bi ma fi mujjee maak yow ñu ngay waxtaan, duggoon nañ ci politique di yaatal ci nguur gi. Rawatina lii di diggante président lii di Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñuy wax ba dugg ci ay biddiw. Li ñu ëpplante di ci gën a yaatal. Ba fu mu dugg sax ngam gën cee wax yaatal bu baax a baax ci biir prison bi, ba ñaa ngi ma doon jox lu tolloog 12 jours, ma naan ma 8 jours yi di ci expliquer bu baax a baax. Vidéo boobu bëggoon naa ñu dellusiwaat ci bu baax, nga gën a yaatal ngir ñi nga xam ne raw na leen.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci vidéo boobu parce que waxtaan bi dafa am njëriñ lool ba yéem ñu bëri, parce que bi nit ñi seetaane vidéo bi, li ma oo rek ci ay ñi nekk bitim réew xaw ma nuñ toll. Ñoo xam ne liñ njëkk a laaj sarax yi lan la. Mais leen sarax yi nangam ak nangam la. Ñu defal ko seen bopp. Kenn nit rek moo ma yónnee 100 000 francs ne ma dimbale ñu nga def, nga dugal sa loxo. Casamance noonu, Dakar gi noonu, kilifa yu bari noonu. Naka noonu ci mbiru Macky Sall it am na ñu ma oo ñu bari ñoo xam ne tamit pour maanaam naka yan sarax lañ mën a def pour jàmm am, parce que ñoom yéenewut seen leader. Ba pare di suñ président ñun ñëpp jàmm. Te loolu daanaka ñun ñëpp dafa, parce que affaire bi egg na foo xam ne soo ñaanalul président bi doo jekku réew mi.
Doo mën a
Xam nga lu tax? Mooy capitaine u gaal gi wala capitaine bato bi su jaxasooyee rek réew mi jaxasoo.
Foo nga ñaanal ko mucc.
Te Macky man dama toujours jamono ji ñu toll ñëpp a ko war a na day lay teree liggéey.
Lu wër.
Dégg nga, fitna da lay teree liggéey. Comme d'accord nañ ne fii ba 2024 moo war a jiite, il faut war nañ ko ñaanal. Ay conseillers mi ñaanal ko lépp lu mu mën a def pour jàmmam rek mu def ko. Kon su ko defee ala kulli haalin sant Yàlla parce que defut fa fan yee ñu waxoon.
Waaw.
Xeex nag am na
Xeex ci fan?
ci wàllu baatin pour fay biddiwam.
Fay biddiw kan?
Biddiw ki nga xam ne moom lañ tëj. Waaye nag waxoon naa ne le président Macky Sall moom buur la, nguur daf ko yomb. Président Sonko nag pour mu am nguur xeex bi métti la laaj te tàmbali na. Dégg nga, nit ñi nag seen biddiw yi bokkuñ, loolu moo ko sabab. Su ko defee maa ngi wax ne lépp lu mu doon moytu benn léegi na ko moytu fukk.
Kan?
Moom Sonko. Lépp lu mu doon moytu benn na ko moytu fukk ci côté yëpp nag pour tënk. Waaye nag dafa am natt yoo xam ne dafa lay yéegal ci maqaama, dafa am natt yoo xam ne da lay yéegal. Tey Sonko natt bii mu am may na ko lu bari lu mu ko may gutoon. Feeñal na dara jaam nu mu ko feeñalutoon. Kon su ko defee loolu dañ ko suy ndokkeel. Kon ci benn côté sax président Macky Sall daf ko dimbale. Waaw, président Macky Sall da ko dimbale.
Da koo dimbali ci
Coow dafa am ci ñu baax, dafa am ñu muy yëkkati. Te it damay wax toujours ne dafa bokk ci avenir u Afrique moom Sonko, ci gëm-gëmam, ci gis-gisam, Waaw, pas-pas bi muy woote.
Ci patriote bi muy woote.
Te damay wax toujours waxi Cheikh Ibrahim boobu di wax ne avenir réew bu nekk mu ngi ci ndaw ya. Macky Sall léegi ci mag ñi la bokk. La budda bu toogee dana war a sant Yàlla ci taxawaay ndaw yi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi yeewu. Léeg-léeg juddu ci nag système terewul nga war a mën a jéem pour bu dee am nga beneen système bu gën a baax nga jéem pour changer ko. Loolu dara. Beneen bi it bëri na ku lay jiite nga gis yenn contrat yi mu am ci problème fekk ki ko jiitu moo ko signé, te bu ko buggee dindi danañ ko ci alamaan loo xam ne yenn saa yi du ko jar. Comprendre nga wax bi?
Su ko naree tëggaat changé ko daal demeeti.
Su ko naree tëggaat. Loi yi tamit lu ñu war a mën a changer la ci yu bëree bëri, parce que mooy président bi toujours mu ngi tëgg créer benn loi ñu voté ko. Kon loi yi nit a ko def, Yàlla defu ko. Te Yàlla rek su doon yoon rek, Yàlla rek loi wu Yàlla rek la ñu war a attewoo. Alaysa llaahu bi ahkamil hakimin. Waaye nag Yàlla ci boppam bi defar nit, defaral ko notice. Ñu bàyyi fi notice yu ki ko defar, créer suñ bopp beneen notice.
Notice.
Notice boobu war nañu nangu keneen di ko mën di changer, di ko mën di changer. Kon su ko defee loolu ci côté Sonko bi ak ci côté président bi ñu bàyyi ko xel. Beneen bi it toujours damay insister ci mujj gu rafet rafet pour Macky Sall. Parce que man mënoo ma jiite ba pare te du ma ñaan Yàlla nga mucc.
Lu wér.
Dégg nga?
Parce que boo muccut réew mi du mucc. Maam Abdou waxoon na ko. Waaye xam nga Yàlla bu bëggee soppi xoli nit ñi ci yow, daf lay nattoo ci ay wax ak ay jëf.
Ay jëf.
Te loolu maa ngi ci appelé, maa ngi ci oo ki nga xam ne mooy président Sonko, mu bàyyi xel ay waxam actuellement pour ëllëg bu faloo, wax yi muy wax yëpp danañ ko tegalaat.
Waaw. Bu vaar mooy li gars yi naan léegi moom lu nit.
Jamono ji ñuy toll nag day misaa alaaxira. Xam nga alaaxira lépp loo wax ak loo def dañ leen koy tegal. Jamono ji ñuy toll noonu la mel. Kon su ko defee li nga xam ne moo génnee xolu nit ñi wala que moo xaw a génnee, parce que même opposition bi bëgg nañ ko, parce que bëgg nañ mu réussir, bëgg nañ dégg nga mu liggéey dara ba fi dara. Te it nit ñi am na nooy génnee seen xol, la nga jot a def sa dootuñ ko gis. Te ku ne xam ne président def na fi dara. Aywa, léegi kon su ko defee Karim Wade bi ñuy wax, Sénégalais ñoo laaj pour ñu xool mbiram,
Waaw. Ñu xool mbiram.
ñoo xool mbiram. Kon sénégalais ñoo ci yóbbu dugal Macky gannaaw bi mu nekkee sénégalais comme ñoom ak ñeneen ñu dut moom. Waaye fi erreur bi demee mooy dafa jàpp Karim Wade te jàpp ñeneen. Te ku ne xam na ne Karim Wade boo ko bëggee jàpp da nga jël xaalis réew mi def enquête, xaalis dana génn moom, muy audit bi.
Mu di audit bi.
Xaalis boobu léegi su fekkee def nga enquête gisoo ci moom dara, da nga war a wax ne ah def naa enquête gisuma ci moom dara, kon banañ ko, setal ko.
Setal setal ko wicc.
Léegi nag lu tax sénégalais yi merci ñañ waroon a def enquête ci ñoom bu mooy Karim Wade defuñ ci ñoom enquête. Pourquoi? Parce que kii moo yor mbooloo.
Mu ngo
Kon suba dañ ne ah kon est-ce que kii li tax ñu bëgg ñu seet Karim Wade ak li tax mu bëgg mu seet Karim Wade, est-ce que intérêt bi benn la? Léegi bu résultat bi génnee jëluñ ci moom xaalis, kon Sénégal dañ perte ci audit bi ñu doon audit Karim. Ba pare léegi mu génn réew mi, mënatut a def activité bu ko may réew mi. Dañ naan kii kon la taxoon muy audit du intérêt réew mi mais intérêt la. Loolu bokk na ci li tax nit ñi am problème ci côté boobu, ci côté justice. Ñu ne kon justice buñ ne bàyyi leen mu def liggéeyam, daa mel ni ñi jàkkaarloo Macky Sall ci la justice war a def liggéeyam, waaye ñi ànd ak Macky justice def liggéeyam.
mu ngo
Kon justice tëddeewul njaaxaanaay. Su boobaa day yóbboo ñu duñu óolu justice bi, te nag ñu baax ñoo fa ne.
dafa weng.
Kon su ko defee atte dafa nekk loo xam ne lu métti la. Beneen bi buñ jàppee Khalifa Sall ne ko nangam nga jël ci xaalis mu nangu, te xaalis boobu liñ ci soxla rek mooy ñu delloo ko. Ay nit na mën nañ ko delloo, ñu ne déedéet dañ koy tëj, pare yàq kayitam.
Nga xam ne am na luñ ca nam.
Sénégal ne kon léegi tëjuñ ko woon ngir réew mi, dañ ko tëj ngir intérêt benn waay. Loolu nag moo sabab yi am. Boo naree tëj keneen, même bu defoon sax doo am lay pour tëj ko, même bu defoon laa wax de. Rawatina nag ma preuve bi daf lay jafe pour nga ne def na wala deful.
Mu ngo
Loolu nag ci zaahir la. Léegi nag ñu ngi ñaa muslu Yàlla, Yàlla nattoo ñu njiit boo xam ne suñuy bàkkaar moo waral Yàlla jox njiit bi. Xam nga peuple danañ toll foo xam ne mooy Yàlla gi ñu mooy Yàlla, Yàlla dana ci faral di utal leen njiit boo xam ne day bon ci ñoom, fekk Yàlla moo leen koy mbugalee. Loolu it nañ ko bàyyi xel.
Tarkala.
Kon su ko defee am na ñoo xam ne bu ñu bëggee nekk buur, sellal moo leen ko may. Mais am na ñoo xam ne seen biddiw nekk biddiw buur, am na sëriñ suñu dem suñuy dem dañ leen wax ne il faut que ngeen jaay seen diine pour nekk buur. Fexeel man su boobaa nag mën ngaa nekk franc-maçon, mën ngaa nekk góor jigéen, mën ngaa nekk nangam, mën ngaa nekk nangam, parce que loolu mooy Yàlla moo lay may nguur, moo lay may alal. Léegi nag su fekkee ragaloo Yàlla, xelaatoo àllaaxira, mën ngaa dugg ci lu la may nguur. Genre yooyu nag bu fekkee lën na mën a def buur, boo faloo faaw pays bi, faaw peuple bi jot métit, parce que lëndëm moo la may nguur, te lëndëm xay lay créer, du créer jàmm.
Déedéet daw xam
Moo tax toujours may wax Sonko, yal na ko Yàlla jox réew mi, dégg nga, yéene nañ ko ko comme niñ ko yéenee Macky Sall, ñaan ko ba mu am. May wax toujours ne moom mbiram dafa leer.
moom Sonko.
Waaw, rekk bu mu ci mës a dugal lu lëndëm ci wàllu ñaan laa wax de, wàllu ñaan bu mu ko ci mës a dugal, te it na moytu nu man.
Mu ko tarkala. Jërëjëf docteur Ousmane Mbow, fi mu daaneele am na solo. Dinaa dellusiwaat foofu bu baax a baax. Jàpp leen vidéo bi ngeen topp ko ba mu jeex. Jeexantal ba mooy gën a dàq ndax am na lu ñu war a waxtaane bu baax a baax ci biir réew mi. Acca fi may ñëw nag bokk na ci ponk boo xam ne tawat lay doon, rawatina jigéen joo xam ne day të am doom, mbirum néew kàttan, hémorroïde ak lii di ndoxum siti. Bëgg naa ci yooyu ñu dellusiwaat ci bu baax a baax.
Waa jigéen boo xam ne day të am doom, li ñuy jiital mooy li Yàlla wax ci alquran. Yàlla mooy may koo neex ay jigéen, Yàlla mooy may koo neex ay góor, Yàlla mooy may koo neex ay góor ak ay jigéen.
Yàlla mooy xeeñ ku ko neex def ko muy jaasir, du jur. Yaa ngi dégg? Kon ñeenti jigéen ñoo am: koo xam ne jigéen rek lay jur, koo xam ne góor rek lay jur, ak ku jur góor ak jigéen, ak ku du jur. Ci wàllu am doom, Yàlla daf ñu ci may cër. Moom la nag, du man. Man-manam la, du sama man-man. Ba daanaka du may faral di ci waxtaan parce que ñi ma ciy jëflante ñoom ñooy mujj di def publicité bi. Tuddee nañ ma ci doom lu bari.
Tarkal tawfiq.
Daanaka bu fekkee ne am na 100 personnes yoo xam ne ci wàllu am doom lañ ma ñëwal, jàppal ne 97 yëpp am nañ doom ci lu yomb.
Réussir nga ko.
Loolu nag du man, Yàlla ak tombeeg ñi war a am doom mu jafeel leen ko, umal leen ñëw ci man. Du man de. Muy benn. Beneen bi la koy sabab, feebar yi koy sabab bari na, du ma ci suri ndax pour bañ a jël sa temps. Waaye daal garab yiñ ci am, Yàlla may nañ ci tawfiix ñu xam garab yu baax yu ci gaaw yoo xam ne yenn saa yi sax nit ñi dañ may rang ay 2 semaines pour am garab yi mu jafe ndax ñi koy ut ci man ni muy bëree. Loolu kon maa ngi ci sant Yàlla, di ndokkeel ñi ci Yàlla boole ak man.
Tarkal.
Moo tax sax du may faral di ko waxee parce que garab yi yombul te ñi koy ut day bëri, te Yàlla mu ngi ñu si may tawfiix.
Tarkal.
Léegi nag li koy sabab daanaka ñëpp mën nañ ko wax, waaye li koy faj moo jafe.
Moo jafe, wax ji yomb na.
Waaw, li koy sabab. Kon mën naa la bàyyi nga dugg ci beneen, ñu dugg ci beneen cas. Ah, beneen bi mooy wàllu hémorroïde. Daanaka li muy yàqal nit dafa bëri. Kooku it Yàlla may nañu ci tawfiq parce que bëri na ñuy faju hémorroïde, lay tax wéruñ du garab bu bon, waaye dafa am rab boo laxasu ci gannaaw, soo naanee garab mu yàqu.
Rab ci boppam de.
Waaw, wala ñu kortu la, sànni la liggéey boo xam ne dafa créé ci yow feebaru hémorroïde.
Ah bon?
Waaw, gis nga ci wàllu xam-xamu lettre, feebar bu mu mënta doon mën nañ la ko sànni. Mën nañ programmer cancer ci lettre, sànni ko diw.
Cey.
Waaw, looy kortu ci ilmul xuruf moo ëpp doole lépp. Su ko defee ngay faju sëriñ ci garab ren bu ne nga naan ko, fekk daa am luñ la dóor. Loolu fekk seppiñ ko sànni, comme ni ñuy seppee weñ ci biir soow, garab boo naan du la jëriñ.
Cey.
Te loolu bari na ci clients yi ñuy am yoo xam dañuy sonn ci faju, mais après dañuy xool li ne ci suuf yëpp. Moo tax boo demee hôpital dañoo defal analyse ci nangam, defal analyse ci nangam, defal analyse ci deret, defal analyse ci saw, defal analyse ci nangam, pour xool côté yëpp. Loolu nag il faut nga nit ki man seet pour mën a xam côté yëpp. Léegi nag su ko defee nit ki kay faju të wér, il faut mu xam lekk yi mu war a baax. Dégg nga, su ko defee il faut nit ki xam nature am, tabiam, pour xam yan lekk moo bañ hémorroïde am. Ndax hémorroïde bu fekkee nit ñi ñeenti nit lañ, kenn rek moom mooy moo ci moom la nature am ay feebaram hémorroïde bokku ci. Ñi si des ñëpp hémorroïde bu leen dabee day gaaw a wér.
Kooku mooy kan?
Dégg nga, mooy koo xam ne tabiam suuf la ci biddiw bu ñuy wax zuxal. Léegi nag su ko defee biddiw bu nekk Yàlla dafa séddale feebar ci biddiw yi. Il faut nga xam biddiw ni xaw yan feebaram mooy feebaru nature am ak yan feebar mooy yi koy dab. Gis nga feebaru nature, faj ko day jafe ndax daa ànd ak sa deret, dañ la ko bindaale. To il faut nit ki xam yooyu yëpp yi ànd ak feebar bi yëpp ak sa relation ak xeetu feebar yëpp pour mën laa faj mbooleem feebar yi. Nag laay wax foofu muy hémorroïde. Hémorroïde nag bokk na ci liy indil problème nit ki ci wàllu ngóora.
Ay cité néew ngóora néew kattan yooyu ngóora.
Hémorroïde siti kuñ dajee ci yow sa jabar du kontaan. Loolu moom Yàllaa ko def. Falu gi mu bëggoon am na doole bi ku noon Macky Sall du nekk président 2012. Yëpp buñ dajee ne doo falu, bu Yàlla bëggee nga falu nga falu. Xeet yi yëpp buñ dajee ne da nga falu, bu Yàlla bëgg nga falu doo falu. Kon su ko defee man bu ma doon moom, man discours bii laay def, jubóog Sénégal yëpp, liggéey sama mandat li ci des.
Tegal foofu sa baaraam.
Bu ma doyee nit ñi, bu ko réew mi laajee ma dem beneen mandat, fekk réew mee ko laaj ma dem, buñ ma ko mayee. Bu réew mi laajul loolu ma xajal ñi ne sama ron di samay rakk.
Tarkal daa am wax ju raglu soxna si di ko def mu di Adji Sarr. Foofu it bëggoon naa xam lan nga ñu fa mën a indil. Ci biir yoo xam mu ngi dem ba naan ni ma mel man dafa mel ni dañ ma am loo xam ne ñu ngi ma koy def lu mel ni njibarkat, maanaam ñu njibar ko wala ñu sëriñ ko. Foofu ndax yooyu mënta dem ba am yeneen gàllankoor lu mel ni lor-loru mbaa bopp mu dem ba am ci yenn dépression.
Waa xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla dafa wax ne, yonent dafa wax ne finna mu ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Léegi nag xam nga Yàlla rëbb na ku yee finna. Bu fekkee dafa moo yee finna wi, même bu ko nit ñi deful dara sax, àq nit ñi ci dee, ñi ci gaañu, Ñi ci ñàkk nelaw, ñi ci nàngam, bu ko dalee du baax, yàlla bu mu ko dal.
Moom soxna Aji.
Moom soxna Aji.
Xaatim bi muy wax, turu xaatim bi muy wax ci biir. Ba mën na koo faagaagal, soit mu ma def ko ay.
Waaw, parce que dafa jàpp ne Non, xaatim moom su jàppee xaatim lu mu mënul amul.
Bopp bu tourné.
Xaatim balu fetal la rek.
Kon mën na koo rey.
Buñ la visé, bu la dalee dara dana am faaw mu def dara. Balu fetal ñaata ñi lañ rey ci marché yi ci balu fetal?
Xaatim mën naa rey mbaa mu dofloo nit.
Déedéet, xaatim mën na lépp.
Ah.
Xaatim lu mu mënut amut. Yal nañu Yàlla musal ñu dugal ñu ci xaatim. Xaatim bu jàppee lu mu mënut amut. Moo raw balu fetal. Moo raw balu fetal.
Loolu de mu ngi ci ragal.
Kon su ko defee nit ñi su fekkee daf leen tooñ, buñ ko móoloo sax mën na ko jàpp. Rawatina am na ñu engagé wu def ñaan ci moom lu ko yàq, lu ko alak. Am na, waaw, am na. Yaa ngi dégg, ñu ngi ñaan nag yal na ko ci Yàlla musal. Mais moom bu retiré woon plainte ne jàpp naa ne dañ maa tooñ waaye def naa ko, mu jaamoo naa ko Yàlla ak foogu moo ne nii la mbir mi di demee. Dégg nga, su boobaa dana mën a génn ci mbedd mi, dana mën a am jëkkër, dana mën a def yépp. Mais su kon ne rythme bii suñu atte woon ëllëg ne ko dañ laa violé, réew mi dana tàkkaat ngir moom. Yaa ngi dégg, parce que réew mi ñoo gëmatut viol bi. Kon xam nga suñu atte woon ne ko dañ laa violé, réew mi day tàkkaat. Bu ñu attee ne ko violé wuñ la, danañ ko sanctionné. Ñaar yee baaxu ci moom. Balaa caa mu dindi fenent bi jaamu ne ñooy. Ah.
Ngoog loo ñu mën a wax ci jeexal lii di Maître El Hadji Diouf ak ni muy doxee, ni muy liggéey liggéeyam bi, nan nga ci mën a wax?
Waa, xam nga d'accord naa ci benn côté mu nekk avocat wu ndaw si. Ndax tamit nag ndaw si sénégalais la, jigéen la, suñu rakk la wala suñu mag la wala suñu doom la. Yooyu mën nañ koy wax. Waaye nag am na mbir noo ci xuusee, nit ñi dañuy njort ne xuusoo si ngir sa métier, danga cee xuus ngir politiquement, te dana ko yàqal, yàqal na ko lu bari ci réew mi nag.
Moom Maître El Hadji Diouf.
Ndax moom dafa am parti, am taxawaay bu mu amoon, jàpp ne moom àndut ak dëgg la ànd ak lii nag, moom dana ko yàqal lu bëree bëree bëri bëri. Yéenewuñ ko ko nag ndax nit la, jullit la, waaye dana ko yàqal lu bëri bëri. Moo tax côté boobu man de bu fekkoon ne man maay sëriñam, ah, wala man maay sëriñu ndaw si, bu ma man maay sëriñam, danaa ko oo, danaa fexe gis ko ne ko na dem retirer plainte bi pour jaamu réew mi.
Plainte bi.
Dégg nga, parce que li man il faut ñu bàyyi xel benn mbir: président yeeg ministres yi, bu dee ñoom ay taalibe lañ, seen sëriñ si war nañu wax ak ñoom.
Xal de.
Bu fekkee ne dañoo wane ne ñoom ay taalibe waaye duñ taalibe, ñu xam ñu xamit, parce que am na loo xam ne bu ko taalibe bi la déggal créé ci réew o comme sa doom la rek, da nga koy wane ko bàyyi lii.
Du fekkee déggal na la.
Bu fekkee taalibe la bu dëggu.
Waaw, ndax ñaan te duñ la may itam daa mel ni moom taalibe nekkatu fa.
Waaw, te tamit diggante sëriñ ak taalibe, yaakaar naa ñaan mayuñ ma waru ci am. Kon su boobaa war nañu seetaan mbir yi ci côté boobu. Du ma ci yaatal na ndax sa temps soriwul, waaye nag nañ ñaanal ki jiite réew mi, ñaanal ñi ko bëgg a uutu, ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla def jàmm ak salaam.
Tarkal. Jërëjëf, mën ngaa tàggatoo.
Ñu ngi kontaan, ñu ngi bég di wax ne temps bee gudd rek, waaye lecture bi ñu ci war a def yaatu na, ndax ku ne xam na ne alquran ak hadis moo gën a mën a jàngal nit politique. Dégg, politique bi gën a rëy, ki jàng alquran ak hadis moo gën a xam, moo gën a xam addina, moo gën a xam barzax, moo gën a xam allaaxira, moo gën a xam nit. Kon nañ man gëmu bokk ma ci ñi gëm ne ku jàng diina warta politique. Ñoo gën a mën a politique ñëpp, parce que politique pour defar société bi la. Ki ragal Yàlla moo gën a mën a defar société bi. Koo xam ne tiim na alal ju mën a sàcc, kenn gisu ko te mën naa sàcc, mën na ko dugal fenn foo xam kenn du ko xam, waaye mu gis ne Yàlla nga koy gis mu baax, kooku dàq politique ñëpp.
Waaw.
Kon su ko defee ñi jàng diina, dégg nga, bu ñu am complexe, nañ dugg ci politique bi, parce que réew mi pour ñëpp la, ñëpp ko mën a defar. Nañ ci wax, nañ ci dugg, parce que bu baaxee ñëpp la baaxal, bu bonee ñëpp ci bokk.
Ñëpp la bonal.
Ñu ngi sant Yàlla baax di leen ndokkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.